Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi. Ñu ngi ñëw di waxtaan ak yéen ci benn collectif wala cadre boo xamante ne ay mbokk yu jógee fu fasantikoo ci Sénégal, di ay Sénégalais, di ay parents d'élèves, di ay enseignants, di ay nit yoo xamante ne ay nit ñu ràññee lañ taxaw nag am amal seetlu ne li nga xamante ne moom mooy suñu système éducatif, maanaam suñu jàngale bi, dëgg-dëgg lañ ci naaloon biñ koy taxawal, biñ jotee suñu indépendance ak léegi, da cee am lu ci bëri loo xamante ne dafa des. Ñu jóg nag taxawal benn cadre, tuddee ko CREC, maanaam mooy Citoyen pour la réforme de l'école, ngir amal ci ay coppite wala xool taxawaayam ak tëralinam. Ndax jàngale moom ak jàng ak jàngale moom, sabab bi moom mooy fexe ba tàggat nit ñi, jaarale ko ci gone yi, ba ñu mën bu ëllëgee ñu mën a wuutu ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di doxal ñoom tamit seen ci seen wàll. Waaye xool nañ ne maanaam tey jii àddina bi mu ngi dem ci ay évolution yoo xamante ne yu xaw a wuute la ak maanaam bi ñuy naal suñu système éducatif bi ñu koy naal, li nga xamante ne moo fi nekkoon. Te boo seetee tey jii 30 at a ngi ak léegi, maanaam li nga xamante ne moom mooy li ñuy jàngale ak ni ñu koy jàngalee ak diire bi ñuy jàngale lépp, dara mosu cee changé. Léegi nag ñu xool ne maanaam loolu lépp war nañ koo mën a taxaw càmbar ko ba noppi, ama ci ay gëstu ngir xool nuñ koy améliorer, nuñ koy yokkee, nuñ koy gën a defaraatee ba mu méngoog li nga xamante ne moom mooy li xew tey ak li nar a xew suba. Ndax loolu tamit dañ naan gouverner c'est prévoir. Boobu ba soo yoree dara, da ngay xool, da ngay anticiper yi nga xamante ne mooy xew suba. Te tey jii fii nga xamante ne moom mooy évolution société bi, fi mu jëm ak fi mu nekk, fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla dafa weesu lool, dafa romb lool li nga xamante ne moom la ñuy jàngale ak produit bi nga xamante ne moom mooy génn ci suñu école yi. Loolu nag moo nekkoon cëslaayu mbir mi. Ay nit ñu bëri nag jóge fu bëri ci Sénégal daje ci cadre boobu noonu, amal di ci amal ay waxtaan. Man mii suñu borom dogal ma bokk ci, ànd kaak ñu bëri, nekk ci commission scientifique bu collège moyen, ànd ak tamit ay ñeneen professeur ak ay ñoo xamante ni sax du ñu ay jàngalekat. Ndax programme moom, li ñu war a njëkk a xam moom mooy li ñuy jàngale ak ni ñu koy jàngale ak cursus bi yëpp, loolu décision politique la. Maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy jiite, ñoom ñooy xëy xam ne maanaam tey jii li nga xamante ne moom moo méngoog jamono nekkatul li ñuy jàngale, ñoom ñu jël ci ay décision. Waaye décision yooyu nag dafa am ay lu koy impulsé, da am lu koy sabab. Ñun nag, ñun loolu mooy suñu taxawaay, wan nañ wan ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy décider ne leen maanaam fi ñu nekk nii la ñuy def ci classe yi ak la nga xamante ne moom mooy nañ koy defee ak la nga xamante ne moom mooy diir bi ñu koy defee dafa méngootul ak jamono. Ak ñun tamit dabe bi ñu war a dabe, ndax ñun dañoo war a dabe, ndax comme dañ ne pays émergent la ñu bëgg a doon, kon mooy ñun daanaka tollaguñu fenn. Képp kuy dabe nag doo gis kuy ku doo bëgg a dab kuy daw, yow ngay waaxu, da ngay yokk say xel bu baax a baax ngir maanaam dab ko ci ay jéego. Loolu moo sabab maanaam suñu taxawaay bi nekk nag avant-gardiste d'abord, proposition ensuite, ak yeneen pexe yoo xamante ne xëy na yoon may ni ko, yoo xamante dañ koy teg ngir mën a jëmmal li nga xamante ne moom lañu sóob.